Sénégal, su la Yàlla may tuuti xam-xam ci ni ñuy bâtir une économie, Yàlla may la nga bëgg Ousmane Sonko, fan yi sa xel dina dal lool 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 lool. Ousmane Sonko, boo koy déglu muy wax, da ngay comprendre nit ku xam fi mu jëm la. Te lii muy wax nekkul la nga xam ne daf kaa liir ci livre jaamur rek ñëw di ko jottali population bi. Dafa nekk la nga xam ne xam-xam la bu sax ci boppam, moom mu mën ko expliquer mu leer bu kenn ku ko dégg xam li mu bëgg a wax. Te man dama koy suivre temps yi bu baax discours am, ndax discours Ousmane Sonko, bul xool mooy, mais profondeur discours bi ngay xool. Comme par exemple tey rek muy wax ci affaire phosphate Matam bi, booy wax chaîne de valeur, wax Maroc, dalay wóor ne moom xam na ni muy def ba tey suñu ressources yëpp.